Bëggoon woon nit ñi ne suba si mën ngaa voté comme ngoon si mën ngaa voté. Foog naa bi mu voté ba pare tam dafa serein, ndax le président Ousmane Sonko moom dafa voté ba pare, recevoir équipe Sans Limite, waxtaan ak ñoom ba pare, nee na mi ngi dem sieste. Kon xam nga kuy dem sieste moom, ça veut dire que sa xel dal na.
Te muy dëgg.
Parce que am na ñu bari ñoo xam bi ñu voté ba pare ñuy toog di déglu résultat yi, moom par contre dafa dem sieste yi di nelaw ba bàcc yi commencé nag mu daal di jóg. Waaye daal gis nañ ko démb si la Guy Marius Sagna, honorable député, ñëw, ndax Guy sax ñu ngi koy toon nankan honorable, naa leen déet, nekkaguma honorable.
Mu soog a jóg.
Bi nga xamee ne mi ngi voté, ci la ñëw ànd ak le directeur général, moom mooy ki jiite LONASE, ak ñi nga xam ne ñoom la ñu investir woon fii ci Ziguinchor, ñëw ci buntu kër Ousmane Sonko, commencé jubilé.
Waay.
Moom itam mu daal di génn saafote ak askan bi ba noppi dugaat ci biir. Waaye ñoom mën naa wax ne dañoo jubilé ba fajar jot.
Ba fajar jot.
Ba fajar jot, waaw.
Macha Allah.
Seen mbégte kañ démb moom, yaakaar naa ne démb kontaan nañ lool sax ci résultat yi ni mu demee.
Jotut a wax, rotalul benn kàddu moom Ousmane Sonko.
Waaw, xanaa sol casquette am, tàllal ay loxoom, reetaan daal.
Aha.
Waaw, loolu wax la tam.
Waaw, ah, noo ko déggee? Comme ñun am ci dégg.
Ah, li ma ko déggee mooy dafa wane ni moom Sénégal rek, parce que Pape nag démb résultat yi yéen bokk ngeen ci ñi ko njëkk am.
Ah waaw, dëgg la.
Fitna yi nga xam ne jotoon na am te ñu bari doon wax naan jaru ko, boo xoolee lii da ngay xam ne jaru ko woon, parce que ñu ci bari bi nga xamee ne yëkkati na ay kàddu ci bàññee, dañu ko waxoon ne ko dafa am ñenn ñoo xam ne dañoo xam ne ñu ngi bëgg a perdre élection yi, ñu bëgg a yee fitna pour peut-être que ñu dàq ko yu ni mel, mu daal di revenir à la raison.
Jaru ko woon.
Ñu bari jàppoon nañ, defoon nañu ay sondage, ñu ne ko yaay gagné élection yi.
Way.
Am ñu doon wax naan maay borom Dakar, door nañu ko, borom Parcelles door nañu ko. Moom fi nga xam ne moom mooy Ziguinchor, école bi mu voté moom moo fi gagné.
Way.
Am na ci école boo xam ne nombre d'inscrits yi, nombre votants yi, ñoom ñoo ko voté, donc 100% la gagné ci benn école fii ci Ziguinchor. Kon kañ
Ah oui,
Macha Allah.
kooku di nga xam ne waaw am na
100%.
100% la gagné ci benn école fii, te bureau de vote bi nga xam ne itam fa la voté, moom moo fa jiitu, moom moo fa gagné. Kon kañ kooku bu ñu waxee ne yaa moom Ziguinchor, yaakaar naa ne gars yi dinañ ko nangu.
Nga yaakaar ne opposition finalement luy doon seen taxawaay?
La doonoon seen taxawaay la ma la waxoon, wax ko ca kanamu mami, ne leen bu ngeen dof dof loo bu perte élection yi, ba yeboo ngeen raay seen ay carte te daal di dem toog, ndax politique da nga koy mën. Ji nga Pape, léegi laa koy bind, ku nekk xam nga ki la mën, bu mu metti metti, neex neex, ba nga wax wax boo xam ne après la koy xeebee wala nit ñi di la ci baax.
Aha.
Xam nga tam dafa am lu am, waxoon naa la ko fii.
Way.
Ku ci mel ni Bougane Gueye Dany moom, bu fekkee ne mën naa ñëwaat, ndax dem moom félicité na président Macky Sall, léegi moom félicité na, waaye waxul coalition Pastef la def.
Way. Waaw, félicité na de.
Dañ koy fàttali ne ko nekkul coalition Pastef, mais parti Pastef moom moo dem, donc c'est pas une coalition.
Moo dem.
Am na ñoo xam ne félicité nañu, mais li may jàpp ne du dëgg si ñoom, parce que amul kenn koo xam bind nga ci bind si turu Ousmane Sonko.
Waaw, justement loolu moom nemmeeku nañ.
Tey boo demee bay félicité, da ngay dafa war a naturel, nga xam ne yow mii la ngay wax wala la ngay bind sa biir xol nga ko bindee. Élection day am, ñëpp xam nañu ala kulli al, il faut mu am ku gagné, il faut mu am ku perdre.
Waay.
Léegi nag soo bindee war ngaa mën a rafetal rek, daal di ne maa ngi gërëm Ousmane Sonko ci li nga xam ne def na ko, waaye bu la leer ñi liir ñu ngi liir, waaye xam na ni law mii la ngay wax sax dëgguwut ci yow, da nga koy bind nii pour bind rek, wala da nga koy bind pour bokk ci yi nga xam ne ñu ngi bind. Tamit nit ñi dofatuñu.
Waaw.
Donc Pape, li fi jot a xew yëpp daal mooy moom waxoon na leen ko, ku nekk xam nga ki la mën.
Waaw.
Day am benn jamono boo xam ne bi ñu tolloo Yàlla mooy andi kenn teg ko fi. Su fekkee bëgg nga noppaliku, da ngay ànd ak moom.
Dëgg la.
Bu fekkee da nga bëgg nekk ci ay coono, doo mën a ànd ak moom. Léegi nag mën nañu jàpp ne man li ma la waxoon ci plateau yi, ñu bari naan dafa farak, dafa am fu mu fekkee mooy opposition amul Sénégal, te démb wane nañ ko.
Waaw.
Ñoom ñëpp dañoo boole seen doole, mu boole leen ñoom ñëpp duma leen.
Du ma leen, waaw, loolu de am na. Léegi comme Yàlla def na ñu ngi ak majorité bi, te loolu lañ doon laaj réew mi, nga jàpp ni lu des.
Liggéey.
Aha.
Seen focus googu ñuy wax tey lay doog a am sens, parce que dañu waxoon ne doo joxe bopp rocc ci làmmiñ.
Rocc ci làmmiñ waay.
Dañ leen a jox réew mi, ñu daal di koy gérer. Sénégalais yi xool leen ba mu neex leen, ñu ne leen yéen la ñu jiite, yéen la ñu bëgg ngeen jiite ñu. Mu des majorité fu président Ousmane Sonko fu ñu mucc ànd yëpp day taxaw ne leen pour ñu mën a liggéey, pour li nga xam ne waxoon nañu ko ak yéen, pour rupture bi mën a am, da ngeen ñuy jox une majorité à l'Assemblée nationale. Te yàgg naa wax ne dinañu am majorité, mais li ñu bëggoon mooy une majorité écrasante, mooy li nga xam ne am nañu ko démb.
Waay.
Lenn nag donc moo des, mooy ñu daal di liggéey la ñu diggee woon tamit, ñu daal di koy def, maanaam andi haute cour de justice ñi sàcc alalu askan wi, te frontière yi tam ñu ciy bàyyi xel, ndax démb jubilé bi lu muy neex neex neex, di nga gis koo xam ne ma ngay jéem a daw wala ma ngay jéem a teg ay pexe pour dem, ndaxte nag xam nga gars yi seen loxo setul.
Frontière yi. Ah.
Faaw ñu surveiller frontières yi. Leneen li ci des mooy wax nañu ne loi d'amnistie bi dañu ko teggi Ñi nga xam ne defoon nañu ci wala seen loxo takkoon nañu ci, ñooñu ñu daal di leen andi. Ñu toog ci askanu Sénégal, ñu delluwaat justice, ku nekk la nga xam ne ñëpp ko moom, ñëpp jot ci, ndax loolu dafa bokk ci ay dige. Ci Mbuur ba fi nga xam ne moom mooy Tamba, Kédougou, fépp fi nga xam ne aw nañu fa. Bien que mbooloo mu takk day génn ànd ak Ousmane Sonko. Pape, da ngay gis ay mag yoo xam ne mënuñu sax dox. Di daw di gis Ousmane Sonko pour ñëw rek gis ko. Am na ci benn xale bu jigéen boo xam ne dafa téye photoom di yuuxu di yuuxu Sonko, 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 xool ko nii ne ko bàyyi leen ko mu ñëw, mu nuyu ko, xale bu jigéen bi nag këndëng daano. Xam nga yooyu day dem ba day nekk au delà ci li nga xam ne moom mooy politique, parce que ngay romb ay nit di crise, ngay romb ay nit di jooy, kon ça veut dire que ñooñu waxuma rek bëgg, waaye am nañu yaakaar bi nekk ci bu ñu teg ci yow. Léegi nag lu leen di ñaan mooy yaakaar boobu nga xam ne am nañ ko ci Pastef, yaakaar bi ñu am ci Ousmane Sonko, yal na ko Yàlla bañ a tas. Te ñoom itam leen dese mooy am nañu majorité bu mat ci Assemblée nationale. Nañu liggéey. Bu loolu yëpp weesoo nag, Bougane Gueye ñu dox ko Sonacos, ndax mbirum gerte ak chocolat ak amuse-gueule moom mën na koo xam.
Sonacos.
Sonacos, ah, moo fi wax ay gerte mën nañ ci defal li, xoolti gerte mën nañ ci defal li, nañ ko jox Sonacos.
Barki alxuraan Ngoné.
Ah.
Dëgg la.
Ah, ma jox la mami, xëy na moom dina ci ànd moom.
Loolu dëgg la. Ngoone, loo wax dëgg la.
Waaw.
Ngoone jàpp yaayu buur.
Damaa gis te waxoon naa la ko, Pape, nag nee naa leen yéen a ma yónni ne ma àndal ak moom.
Waaw.
Waaye Yàlla dafa def ci man du ma ànd ak kuy am défaite.
Déedéet.
Dama ànd ak Jomaay ñu sillonné Sénégal.
Waaw.
Ñëw ak victoire.
Waaw.
Ma ànd ak le président Ousmane Sonko, mu xool ma, xool micro Sall bi ne ma yaa fi ne, mën a wax ci kaw.
Cum.
Ñu ànd, yenn saa yi xale yi yuuxoo ko, yenn saa yi daal ne ma Ngoné Saliou, Ngoné Saliou, mën naa leen bàyyi leen loolu parce que mën naa foog ne dafa am lu ma bëgg. Daal di may jàpp te sama bët maa ko teg ci mairie bu Dakar.
Waaw, yeggalil.
Mami, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Ngoone Jàbba yaayu buur.
Waaw, dëgg la.
Lenn de xamal naa la ko.
Incorrigible.
Journaliste au journaliste, reporter et reporter, yaa mën.
Waaw, loolu yàgg nga ko wax sax.
Ma ne yaay jigéen ñi jàmbaar, neex a faral dimanche ngay àndal, fu mu amee ndam am nga fa ndam.
Waaw mami.
Waaw.
Lu ndaw lu ma bëggoon xam nga tam, foog ñu bàyyi ñun journalistes yi ñu xaw a firi.
Ngeen xaw a firi.
Ndax xam nga États-Unis moom, wax dëgg Yàlla, amul ku leen gën a démocratique. Am na ci journalistes yoo xam ne dañuy ànd ak pouvoir ba, am journalistes yoo xam ne dañuy ànd ak ña ci des, am journalistes yoo xam ne te ñun nag wax dëgg Yàlla waa Assemblée ku ñu gis xam ne dugguñu ci liste.
Déedéet, déedéet, duggaguñu ci liste bi.
Waaye sañ nañoo gis ne lii nen la.
Nen kay.
Sañ nañoo ànd ak Ousmane Sonko, gis mbooloo mi daal di ne ah, lii kat mbooloo mi dañoo ñëw, te ñoom foo dem dañuy wax naan ñun kenn fay ñu, Sonko la ñu bëgg. Nuróole wuñu. Bu ñuy teg pancarte sax nga dégg ñu ne la Pastef amul pancarte, wàcce leen pancarte yi.
Waaw.
Nga dégg Cheikh Thioro Mbacké ci Mbacké ne leen benn star moo am, muy président Ousmane Sonko. Amul keneen beneen star. Te lu koy wone mooy boo leen xoolee bu baax xam ne ñoom topp ñu kenn ku dul Ousmane Sonko. Gis nga ko keroog Bargny ba mu meree, am ay kàddu yu mu wax. Boobu ñëpp dañoo mer, am na ñoo xam ne nekkuñu Pastef sax waaye dañoo mer.
Dëgg la.
Ba mu xëyee reetaan, ñëpp dañoo reetaan.
Waaw.
Kon kenn da ngay jàpp ne nag wax dëgg Yàlla dañ koy wax ku sell ki, waaye moom it moo fi ne de, da nga koy wax nii ci kaw baa nga koy wax ci suuf. Ñun nag dañoo
Da ngeen nangu. Dañoo Waaw, dëgg la.
Dañu ko bëgg wax ci kaw, ñëpp di ko dégg.
Ma ne Ngoone Jàbba, bu waxtaan bi neex ba nga fàtte ne Touba yaa fay député, ndax yaa ngi woon ci liste
Surtout loolu.
Loolu nag Yàlla woon.
Man loolu ma intéressé
Honorable.
Place ndax wax naa ko léegi Pape Ousmane.
Kon nañ lay woowee honorable.
Honorable.
Déedéet, honorable sax doon naa ko dégg ci convoi beeg yooyu, mais pour toll nii pour ma wax la ko, xam naa dama lay dugal ci Dem may roxoon na laa ci doon waxtaanee ak président, mais temps bi dafa xatoon.
Elle est passable.
Xam naa bu ñu duggee ci avion bi nañ ci waxtaan.
Yaa ma
Bu Dakar bi daal laa.
Incorrigible wallaay.
Parce que yaakaar naa ne attan naa ko.
Waaw.
Ma ne man maa la attanul, xaaral.
Léegi Na xam ni mission jeex na. Ma ne Xamal ni nag sa mission jeex na ci Ziguinchor, ñibbisee des, dégg nga, honorable.
Ma ne maa attanul Ngoone.
Waaw.
Ba bàyyi rek ma xool fii ak benn semaine waaye Ziguinchor nu ñuy defee.
Déedéet. Ma ne bàyyi dénk naa ko Ousmane Niang, dina yeggal li ci des.
Ngoone Jàpp.
Waaw.
Yow ñuy si.
Ousmane Dia may na président Ousmane Sonko lem sax sànq la may woon ne ma naa ko jël si.
Lem.
Waaye Pape, lu ma bëggoon daane ne mooy campagne bi waru woon jeex.
Lu tax?
Waaw, ndax fu ma romb ñu jox ma addiya, jox ma pasti, ñii di ma jox ay 500 ay mille. Su ma toogoon tuuti bu campagne bi desaatoon benn 10 jours.
Nga nekk milliardaire.
Su ma ñëwee yéen ñëpp ku ci nekk danaa la jox chèque. Waru woon gaaw a jeex daal. Ma leen di sant.
Jërëjëf Ngoné.